Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndigal bàyyikoo na ci sëñ Touba sëñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wàcc ci jëwriñam Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad. Fan lañ nekk nii nag? Ñi ngi Côte d'Ivoire. Lan la ñuy waajal? Màggalu Grand Bassam gi tax sëñ Touba noonu ësaba ani law fii Garam Bassa xablu mubarisi wa ani xal basa. Fii ci Côte d'Ivoire nga xam ni passage bi fi sëñ Touba defoon, sëtam bu baax bii ñu feggool muy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, jàmbaari Côte d'Ivoire, jàmbaari Grand Bassam, ki nga xam ni yëngoom ak dalam léppam liggéeyal Serigne Touba rek la. Mu am ndigal ci kilifaam yu baax yi ñuy defaat bis bi. Kañ lay doon? Samedi le 27 août ak dimanche le 28 août. Bu ma nee le 27 août nag ak le 28 août, mooy le 27 août, ku ne xam na ni bis bi at bu jot sëñ bi da ciy amal nag ngontum Maam Jaara Buso borom Poroxaan, ki liggéey liggéey bu rëy bii ba Yàlla fay ko jëmm ju tedd ji nga xam ni bu dul ko nag moom sunu dara du ko jar. At bu jot nag ngontu moomu buñ ñëwee suba la màggal Grand Bassam, sëñ Mourtala moom Cheikh Abdou Lahad di ko woote, ànd koog nag jigéenam bu baax bii nga xam ni yëngoom ak dalam yëpp turandoom rek la, muy jëmmi soxna Jaara. Kookoy kan? Soxna Bali Muntaxa, présidente fondation bi, jàmbaari Maam Jaara ji, ki nga xam ni mooy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Kan la ko marane nag? Soxna Maam Xëri Mbacké bintu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaye bis bi nag Serigne Modou Diouf Lambaye mi nga xam ni doomi Serigne Aliou Diouf Lambaye mi nga dégg ni Serigne Moussa Kane keroog la leen tentañor boole fa pencum Lambaye, naa leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay, da leen a boole sor ci wërmbal ñuy kenn kenn far ba jaa ngay darbal muy bucc ay gobat di feeñal dammu te naan ba leen Seex Bamba mbaama rendi murid yi ma nga naan ba mandi, ñu naan ko dunu ko def. Sëñ Tuubaa nos na ruu yi, yow ma alastu yow faral tey noyyi. Sëñ Momar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tekk say ndomba tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Kon nag bisu Maam Jaara bi noonu la demee. Waaye nag màggalu Grand Bassam bi nag sëñ bi dara jaalee ko nag turandoom, sëriñam, yaakaaram. Olof nee na nag lépp lu réer ci néeg bi ka fa mujj lañ koy jiiñ, muy kan? Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, ni góor Yàlla borom jaasi lislaam bi, ki nga xam ni saa bu wàccee cib dëkk nit dugg ci lislaam ne asudu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, mu daan ne Paal Diop, mu ne ko Mbacké, mu ne ko billet yi jar na lii dong nu taxoon jëkk yëkkati jaasi ji daan ne lislaam am na ndam. Kon nag loolu sëriñ bi def ko nag ci kilifteefu sëriñ Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak njabootu sëñ Mourtada gépp. Noo ngi nii nag fii ci Côte d'Ivoire, nekk ci kër sëñ Touba gii ci Abidjan Treichville, feggoog jëwriñ ji nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi, muy Alaaji Magumba ci am di jëwriñu sëñ Touba fii ci Abidjan. Waaye sëriñ bi wax na ni bis boobee nga xam ni nag mooy bisu Maam Jaara bi, doomam ju ñu miin, ku waa Côte d'Ivoire xam, ku yàgg a ñëw ci basam, ku yàgg a taxaw ci basam, mooy kan? Ni gaynde Serigne Baara, Serigne Bassirou Mbacké moom sëñ Xaadim Awa Ba moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacké, le premier petit-fils qui a initié une journée culturelle de Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacké. Serigne bi nee na ku ne xam na ni moom it mooy parrain ci bis boobu, doon invité d'honneur bu mag bi. Waaye Serigne bi wax na ni nag bis bi nag jëwriñ ji nga xam ni day jëwriñu sëñ Mourtala, mooy mi nga xam ni mooy sëñ Mor de Kati Gueye, di jàmbaari sëñ Mourtala, nga xam ni yëngoom ak dalam yëpp Cheikh Mouhamadou Mourtada la. Lu fanaan ci moom daa guddee, lu mu am def na ko sëñ Mourtala. Nee na moom nag jëwriñal na ko ci bis boobu, jiital ko ci lépp. Di ñaan daal bis bi ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ñuy def mooy daal jël kàddu gi jébbal ko jëwriñ Alaaji Magumba Caam, mu sànni kàddu woo ñi nga xam ni ñooy waa di Côte d'Ivoire.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen nuyu, góor, jigéen, mag ak ndaw, di yëkkati sunu kaddu ci ndigalul sëñ Mourtada Ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji. Di leen nuyu yéen ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewul, di waa Côte d'Ivoire gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di ñaan ci barkeb jataay bi sunu borom yàggal fii sëñ Mountakha Mbacké Xaadim Rasuul, ba lim yéene liggéeyal sëñ Touba li mu liggéey te ñu ànd koog moom ak njabootu borom Touba gépp, ci barkeb sëñ Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ginnaaw nuyu yeeg ziyaar yi, ñi ngi sant sunu borom ci teew gi ñu teewaat fii ren ngir waajal bis bu màgg bu tedd boobu bi nga xam ne moom la sunu yaakaar tey ëllëg wàccoon fii ci Grand Bassam.
Ngir fas ko yéenee màggal. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kenn ku nekk na nga ànd ak sa mbooloo ñu ñëw ci bis bi, fas yéene ko ànd ak sunu wëllëre, sunu xarit, sunu jëwriñ ñun ñëpp di sëñ Mourtala mii moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Kon bisu Maam Jaara bi gaaw lay doon fii ci hôtel Noum ci Plateau. Am na salle 200 personnes bu ñu fa luyee boo xam ne pour conférence bu ñu fa war a def. Ba liggéey ca dibéer ji ñun ñëpp nañ daal di wuti di Basam ngir fas yéene taataan sunuy yaakaar, fas fa luñ bëgg ci barab boobu bi nga xam ne barab bu tedd la, barab bu rëy la, barab boo xam ne képp koo xam ne teew nga fa na la wóor ni loo fa ñaan dana nangu. Kon ñaan si Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñuy dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Yéen soxna yi tamit ñu ngi leen di soññ bu baax, di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, di ko seereel sëriñ bi. Sëñ bi sa kanam ak sa ginnaaw, soxna yii maa ngi leen di sant di la ko seereel. Ay jàmbaar lañu lool. Fii li ñuy daje jamono ñu nekk, duñu xuloo, duñu xeex, duñu ŋaayoo, te seen addiya at mu jot day weesu at ma weesu. Kon loolu ñu la koy seereel. Ñi nga xam ne tamit ñooy bokki taalib yi fi nekk ñi yëpp tamit ñu ngi leen di seereel ni ñoom ñëpp ay ñay xare lañu. Ñoom ñëpp seen bëgg ci Sëriñ Touba ak li Sëriñ Touba jaral, loolu man xam naa ci dara. Ah, kon nag loolu ñu ngi la koy seereel. Bu ko defee ñu dolli leen ñaan bu baax a baax. Ñu xam ne ñun ñëpp Sëriñ Touba moo ñu boole jaboote, muy taalib bi nekk Côte d'Ivoire ak bi nekk Chine ak bi nekk Amérique, bi nekk Espagne, fu fi taalib bi nekk rek ñoo bokk ñu ko njaboote muy Serigne Touba. Kon nag nañ bokk nekk aw say, te lu waaye man ci loo xam ne luy rafetal la, luy baaxal la, nga def ko. Nañ taxaw taxawaayu defar, ndax Serigne Touba moom da ngay defar ba defaru ci. Waaw, kon nag loolu maa ci soññ sama bopp, di ci soññ yéen ñëpp. Yàlla na ci jërë ngeen jëf, ñu ngi baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Yàlla na suñu borom boole jéggal. Jërë ngeen jëf.
Ku ne xam na ni bis bi nag at bu jot day am invité d'honneur bu góor ak bu jigéen, muy parrain ak marraine. Ren nag ca màggalu Grand Bassam ba, parrain bi nag sëriñ bi da koo def Alaaji Abdoulaye Dia Sénico mi nga xam day surtout Cheikh Ibrahima Dia. Cheikh buñ nee Cheikh Ibrahima Dia nag xel yëpp dañ ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Moom nga dégg waykat bi naan Ahmadou Ndiaye ma yoroog Ibrahima, yaa leen xamal màkkaamam Ibrahima, ramm nga leen, tàggoo nañu sunu ba, siyaare nañ tey ba siyaare Touba. Moom la maam Cheikh Anta yóbbaale woon Makka, waaye moom la daan yónni ci sëñ Touba. Sëtam baax boobu nag di Alaaji Abdoulaye Dia Sénico, sëriñ bi def na ko parrain ci bis bi. Waaye marraine bi kañ la nag? Ajaratu Moomi Kebe mu Alaaji Babacar Kebe di njuga, soxna Moomi mi nga xam ni jàmbaari Sëriñ Saliou, yëngoom ak dalam lépp sëriñ bi la. Lépp saa boo ko gisee muy dem rek bu laaj mi ngi ci ne lëggeel Sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na nag moom mooy marraine bis. Sunu mbokk soxna yaa ngi nii toog ci njiital la soxna Astu Mbóoj mi nga xam ni mooy jëwriñu mbooleemu soxna yi, Adja Mboye Diagne ci fédération bi, waaye nag soxna Adja ni Fat Diop Thiam jëwriñu Maam Jaara ak mbooleem soxna yëpp ak fu kuréelu Maam Jaara ne ci biir Côte d'Ivoire, ñoom ñëpp seeni ñi ngi nii toog. Ñi fi nekkul tamit am na ñu leen fi nekkal. Kon dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko ki nga xam ni mooy ni soxna Faly Gueye mu wax ci turu soxna yëpp.
Ñëpp dégg ngeen li góor ñi wax, noonu rek la amee. Léegi man damay lim jëwriñ yi ci dëkk bi rek. Maa ngi woo Adja Fat Diop Thiam, mooy jëwriñ Treichville. Maa ngi woo Mati Mar, mooy jëwriñu Adjamé. Maa ngi woo Ndey Mbow, mooy jëwriñu Yopougon. Maa ngi woo Ndey Fall, mooy jëwriñu Abobo Gar. Maa ngi woo Adja Ndey Seck Commencé. Maam Ngoone Diagne moo nekk Basam, moo nekk Basam. Adja Ndey Ngoone moo nekk Basam. Maa ngi woo ñëpp daal. Yéen maa ngi woo Adja Ndey bi tey Marcory. Maa ngi woo waa Marcory, maa ngi woo waa Yopougon, maa ngi woo waa Abobogar, maa ngi woo ñëpp. Yéen jigéen ñi fi toog it, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Cocody, Adja waa Cocody Ndey Marème, Adja Maam Marème Touré, maa ngi koy woo moom itam. Di woo waa Cocody yëpp ak groupement ba mu àndal ñëpp. Soxna maam Awa Mbacke te Diwo, maa ngi koy woo moom itamit. Maa ngi woo ñëpp daal, ñoo ngi woo ñëpp, na ñëpp teel a ñëw. Adja Ndumbe Seck yaa Muskoro, waa Muskoro na ngeen teel a ñëw. Yéen ñëpp xam ngeen ngont mi ni muy demee. Yéen ñëpp na ngeen ñëw, ñu ngi koy defee plateau ke hôtel Ninu, fa lañ koy defee plateau. Yéen ñëpp na ngeen teel a ñëw te na ngeen teel a sañse te ñëw. Képp kuy ñëw na nga sol lu weex, sangoo kol gu bleu. Maa ngi woo ñëpp daal, maa ngi woo ñëpp. Jigéen ñi góorgóorlu leen, ndax sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala mii day suñu kilifa gu baax goo xam ne daf ñoo bëgg te moo ñu nekkal fii te yàgg na feek ñun di ñu ñaanal. Te saa ñu ñaanal, ñun ñëpp gis nañu ay ñaanam ci Côte d'Ivoire, ñun ñëpp gis nañ ko. Ñoo ngi lay sant Mbàkke, di la gërëm, ndax lii yaa ñu ko defal.
Ndax ñun mënuñu woon a am lii, waaye Bassam gi ñu nga indil muy sunu màggal goo xam ne màggal gu rëy la, màggalu Xaadimu Rasuul, ñun ñëpp ci kontaan. Mbàkke jërëjëf, yal na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Jaa Maam Awa Mbàkke ca Gañwaa, ñoo ngi lay woo yow itam, nga woo di woo waa Gañwaa, yéen ñëpp na ngeen teel a ñëw, ndax màggal gi bëgg nañu mu doon màggal goo xam ne mooy dàq ci màggal gu fi mas a jaar. Ñun jigéen ñëpp loolu la ñu soxla. Takku nañu nag ñun waa Treichville di leen xaar. Adja kan, Adja Soda Gueye Diwo, ñoo ngi woo waa Diwo yëpp, na ngeen ñëw yéen itam. Adja Soxna Diop ca Bouaké, yooyu ñu ngi lay woo. Ñu ngi di woo waa Bouaké yëpp ak waa Cocody, ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp, ñoo ngi leen di woo. Ndeye Mariam Touré yow it ñoo ngi lay woo. Ñoom daal ñu ngi woo ñëpp daal. Wax dëgg yàlla, képp kuy murit ak ku dul murit te bëgg Serigne Touba, woo nañ la, woo nañ la ci sunu màggal gii, ndax Serigne Touba ñëpp a ko bëgg, ndax kenn ku nekk gis nga li mu la liggéeyal. Serigne bi ñëpp a ko bëgg, ku bëgg yonent bi rek bëgg nga Sëñ Touba. Wallaay la asim, ñëpp a bëgg Sëñ Touba. Fii moom julaak ñëpp a bëgg Sëñ Touba, ndax ñëpp a ñu ñee, ndax ni ñu mel te Sëñ Touba ñu ko melal. Ñoo ngi sant Sëñ Touba bu baax. Man de maa ngi sant sama baay bi ma dugal ci Sëñ Touba, wallahi bi ma jur ci Sëñ Touba, sant naa ko bu baax. Yéen ñëpp sant leen Sëñ Touba. Jërëjëfe Sëñ Touba, jërëjëfe Sëñ Touba, jërëjëfe Sëñ Touba.
Jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg ngeen woote baa ngi noonu. Jëwriñ Magumba Caam woote na, waaye soxna yi tamit ñoom woote nañu seen woote bu mag boobu ak ni mu amee Pastef. Kon ñu ngi woo ñëpp ci bis bi, ku ci ñëw ku ne yàlla na la Serigne Touba fat, te ku Serigne Touba fat ku ne doo fanaan biti. Kon nag li ci des rek mooy jël kàddu gi jébal ko ki nga xam ne nag moo woote bis bi, kii liggéeyal maamam, jàmbaaru Côte d'Ivoire, doomi si Abdou Lahad ji nga xam ne baayam moo ne woon ku jub ku ne ni sa ndey liggéey na, yéene néeg la borom a ciy fanaan. Baayam a tax ma gëm ko, ndax moo ne woon am naa yéene liggéeyal Serigne Touba këruk alquran. Moo tax keroog bi mu ñibbee àjjana ñu yóbbu ko ci këruk alquran googu, yokku jumaa Cheikh Abdou Lahad, daara kaamil Cheikh Abdou Lahad, corniche bi Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, forage bi ak kër mag moom. Kon nag nanu jël kàddu gi jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad, jàmbaari Grand Bassam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu waajur yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne ci turam ak santam. Am mbégte ci jataayoo ak yéen. Ñaan mu nekk ay jataay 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 yu yàgg, suñu borom nangul ñu pas-pas bi ñu am ba jataayu nii, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa ak liggéeyub Soxna Jaara rek dañ leen cee yàgg fekk. Xanaa sëñ bi da leen nangulub liggéey moo tax lii rek di am. Yàgg naa ci réew mi, yàgg ngeen fi lool, waaye Bassam moom dañoo yaakaar ne dañ fay jaar rek di jàll. Te fekk na boobu sëñ bi sax tudd na ko ci xasida yi, waaye murit moom lépp lu muy jëfandikoo ndigal lay doon. Lettre bii ma yor nii ci lañ amee ndigalal màggal Grand Bassam. Sëñ Mourtala moo ko joxe woon, sëñ Moussa Lo ko bindal, mu signé ko. Mi ngi wax: asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, rawatina njiiti daayira yi nekk Côte d'Ivoire, ñoo ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal, di leen digal ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla te watandiku ay tereem, tere sunu borom yi. Gannaaw loolu ñoo ngi leen di xamal ne joxe ne nañu ndigal waa Côte d'Ivoire yooyu nga xam ni dañoo dugg ci yoon wi, jox nañ leen ndigal ñuy màggal bisub ñetti fan yu ne ci weeru octobre foofii Grand Bassam, tolloog bis bi sëñ bi agsee Bassam foofu bi ñu koy yóbbu Gabon, mu wax ni asaba xanillaahu fii Karambasa xablu mubaarisi wa ni xalbasa. Na ngeen leen ci dimbali yéen taalibe yi ba mu àgg fu mu war a àgg. Yàlla na leen yàlla ak Serigne Touba dimbali te yokk seeni xéewal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lii ndigal sëñ Touba la, yaakaar naa yombatul nit am ko. Na bu ñu doon làmbatu bis rek mën nañu sëñ bi jaar na fi, nañ ko màggal, waaye dañ cee ànd ak ndigal. Kon lu ci waay def rek na xam ne ci ndigalal sëñ Touba la ko def, lu ci waay joxe it na xam ne ci loxol sëñ Touba la ko teg. Man nag dama leen a mënta fay, wax dëgg yàlla. Képp ku dëkk Côte d'Ivoire rek amal naa la sant, te ñaan ëllëg ñu mën naa nekk sa seede ci Serigne Touba yomal xiyam. Te lépp luñ fi liggéey maa ngi ñaan suñu borom boole ñu ko yéen payka. Maa ngi ñaan suñu borom daraam jeexut, waaw, waaye bàyyi ngeen seen yitte, jox ngeen sëñ bi waxtu wu ne wu ñu wootee rek ngeen ñëw. Lu fi taxaw ci liggéey yéen a ko taxaw. La laaj baara waxoon, bu ngeen fi nekkutoon dara du fi yëngu. Taalibe yi fi def lépp, jumaa ji taalibe yi la, kër sëñ Tuubaa gi taalibe yi, suñ kër baay yëpp yéen la. Kon nag maa ngi sant bu baax sëñ Magumba mi nga xam ne moo nekk ci bopp taalibe yëpp. Bu ma ko tuddee, tudd naa daayira ci régions yi, tudd naa yi ci biir dëkk bi.
Waaw, Mor Gueye it maa ngi ko ci beral loxo, ndax moom itam jëwriñ la joo xamante ni ku ko xam ku ne xam nga ko ci bëgg sëñ Mourtala. Moom ni ma ko gisee mooy jàpp na ni sëñ Mourtala jóge fi ba léegi, fa mu tegoon tànkam rek fa la ko teg. Bii rek sëñ Abdou Yerwaay woo na ma ni ma sëñ Mamor woo na ko, moom mi ngi Burkina Faso. Sëñ Mamor ni ko damaa bëgg nga dem Côte d'Ivoire. Dañu koon sax nga ñëw Touba ma daggal bi nga dem. Mu ne ko fii maa ngi diggante bi gën a jege. Mu ne kon délégation bii ñëw maam xëri ak ñamuy àndal, bu ñëwee nga ànd ak ñoom jaar ci Mor Gueye mii jëwriñ ji, ngeen demal ma ca màggal te taxawal ma ci. Dégg ngeen ko biñ koy woote, nee na fépp Taalib sëñ Mourtala nekk te yaakaar sëñ Mourtala te nekk ci territoire bi, na nga ñëw ànd ak Mourtala bis bii. Man nag sëñ Mourtala damaa amul payam moom, wax dëgg yàlla du sama waajur, sama sëriñ la, waaye teg na ma ci yoon woo xamante ni wallaahi lancim sama lépp baax na. Xanaa kay baaxale ñu àndandoo loolu. Xam ngeen ni fekk nañu fii teraanga ju ne teral ngeen ko fi, teraanga ju ne teral ngeen ko fi. Nee na ma dem naa fu ne, waaye Côte d'Ivoire moom dañoo tabe. Nee na ma taalibe yi nekk Amérique ne waa taalibe bu ne fa mu nekk ne waa réew ma mel rek noonu lay adopté woo. Fii nag nit ñi dañoo tabe, dañoo nangoo joxe. Joxe ngeen fi addiyee joo xamante ni nee na ma dem naa fu ne, waaye addiyee ju toll nii joxuñ ma ko fa. Te saa yu Musaa ñëw daana ma wax la mu bëgg, ma ne ko ni nga ko bëgg lay amee. Am na yoon fii ba mu ñëwee ba ma waxee ma ne ma ah yow da ngaa xer di. Ba mu ñëwee fii ab diir lañ fi toog rek mu ne ma la nga waxoon am na. Ma ne ko damaa xam ne sa aajo day faju. Kon nag faaw taalibe yi seen aajo faju. Nañ sax ci jub rek te bàyyi suñu bopp sëñ bi. Dëkk bi xam nañ ñu demee dana soppeeku, waxoon naa leen ko di dana jóge Amérique, jóge Italie, ñëw fii fekk si leen fi. Waaw, yëf yi day wëlbatiku rek, ci kaw suuf rek la ne. Waaw, fépp foo xam ne ñu nga fay liggéeyal sëñ Tuubaa, wërsëg moom dafay doy sëkk. Kon na seen xel dal ci seeni liggéey ak seenu njaboot. Dénk nañ ko yàlla, dénk ko sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.